Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man saara ala nahji wattabaa sunnatahu ila yawmi ddin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di jagleel ab nuyoo waa kër asaka yi ci njiitul Sëriñ Saalihu Mbàkke ak Sëriñ Mbàkke Abdourahman ak Sëriñ Seexuna Mbàkke mi nga xam ne, ak Sëriñ Saalihu Jaxate ak ñoom Sëñ Sambu Soog, ñoom ñëpp, ak Sëñ Muntaxa Jatra, ñoom ñi nga xam ne ñu ngi ci kër asaka yi di ci liggéey liggéey bu am solo, di ko saytu bu baax a baax a baax. Niñ ko xamee, kër asaka yi dafa nekk ab bànqaas ci Touba ca kanam, ca Sëriñ Habibu Mbàkke jiite ko, mu Sëriñ Muhammadul Fadal, te ñoom it ñu koy gunge bu baax, di ko di taxawu kër asaka yi ci seen liggéey, di jàppandal seenub liggéey bu baax a baax ci ndigalul Sëriñ Muhammadul Muntaxa mi nga xam ne mooy xalifa général de Mouride. Yàlla na ko sunu borom yàggal te yokk ko kàttan ak wér. Niñ ko xamee nag, jataay bii li ko waral ab jataay la boo xam ne waa kër asaka yi ñoo koy organiser ngir bëgg ñu waxtaane lenn ci àttey asaka. Asaka nag, niñ ko xamee, ab bunt bu yaatu la boo xam ne nii xañ na waxtaane ko ci benn jataay day xaw a jafe. Moo tax ñu jagleel jataay bi li nga xam ne mooy asakay mbay. Asakay mbay kon moom lañ jagleel jataay bi. Xam naa dañ ciy waxtaane lenn, li ci desaat Sëñ Masamba Bousso xañ na moom moo koy waxtaane waat. Waaye njëkk ñuy dugg ci waxtaan wi, dañoo bëgg a fàttali tuuti rek, doog a dugg ci waxtaan ngir waxtaan wi gën a mën a leer bu baax a baax. Ndax asaka, niñ ko xamee, dafa seddalikoo ñaari xeet, muy asakay alal ak lu mel ne muurum koor, muy zakaatu amwaal ak zakaatu abdaan. Zakaatu abdaan moom ci jëmm yi la aju, nga xam ne lañ cay sàmmonteel mooy joxe ga. Bu dee zakaatu amwaal nag, mooy asaka yi nga xam ne dafa war ci alal. Waaw, kon bu dee alal yi nga xam ne nag asaka da caa war ci tënk, mooy lu mel ne xaalis ak or, mooy li ñu tudde zakatul ayn, ak lu mel ne zakatul xars, muy am mbay, ak lu mel ne zakatul maasiya ak jur. Loolu bu dee ci tënk mooy alal yi nga xam ne asaka war na ca. Waaye bu dee ci faram-fàcce nag, alal yi asaka war mooy comme lenn ci yooyu ñu tuddoon, mooy lu mel ne ak jur. Ak jur nag, buñ ko waxee, day làmboo nag ak gileem ak bëy, nag ak gileem ak xar ak bëy. Bu dee ak zakatul xars, zakatul xars tamit buñ ko waxee, day làmboo xeeti pepp yeeg ak xeeti meññet yeeg yu mel noonu. Bu dee zakatul ayn nag, buñ ko waxee, mooy yi nga xam ne day jagoo xaalis ak or, ak yi nga xam ne dafa taxaw taxawaayam, lu mel ne xaalis yi nga xam ne moom dañuy jëfandikoo, ak lu mel ne zakatu dayn, muy asakay bor, ñu yore ay bor, ak lu mel ne asakay marchandise um commerce, ak lu mel ne asakay maalul xiraat. Xiraat moom mooy ki nga xam ne dafa am alalam, am ku koy liggéeyal, ñoom ñaar ñu sartante ci liggéey ba ne bu liggéey bi noppee, bénéfice ba boroom alal jox ko ci nangam pour cent, Moo xam nis genn wàll ga la wala rubon ba wala sulus ba wala yu mel noonu ca kem lañ dëppoo. Loolu mooy xiraat. Xiraat nag waa Hijaaz ñoo ko daan wax, ab làng la ci ñoom. Bu dee ñi nga xam ne ñooy waa Iraq ñoom ñoo daan wax mudaaraba, waaye benn benn jëflante bi la. Xiraat nag dafa doon loo xam ne nii ab jëflante la boo xam ne nii dañ ko istisna, dañ koo seetee ci li ñuy tuddee al ijaaral majhula, luye goo xam ni dañ ko réere. Waaw, doon tamit loo xam ne nii dañ ko istisna seetee ko ci li nga xam ne mooy jaay lu ànd, njaay mu ànd ak njariñ. Waaw, mooy comme xeeti riba yi dañ ko ci istisna. Amaan na tamit lu ñu tuddee zakatul maadan. Zakatul maadan googu mooy lu mel ne xaalis ak or yi jëlee ci suuf, ak lu mel ne zakatul rikaas. Rikaas mooy li nga xam ne moom la fi ñu réer ñi daan suul ci suuf si, nga ñëw xeeti koom yooyu nga xam ne da ngay ñëw for ko wala gas ba daj ko wala yu mel noonu. Kon yooyu yëpp ay xeeti asaka la ci faram fàcc. Waaw, waaye nag ñun bi ñu tax a jóg mooy zakatu zuruhi wa simar, mooy asaka yi am mbay ak xeeti meññat yi ci dañ bëgg a waxtaan. Kon bu dee loolu nag xam nañ ne asak kon dana war ci lenn ci li nga xam ne mooy génne ci suuf, waaye du ci lépp lay war, lépp luy génne ci suuf waru ci. Sunu boroom wax ne yaa ayyuha allazina amanu anfiqu min tayyibaati ma kasabtum wa mimma axrajna lakum min al ard. Kon ci day war ci lenn ci liy génne ci suuf ak ci cam doon loo xam ne nii des koy góob ci ay pepp ak i meññat. Yooyu nag buñ ko waxee mooy yi nga xam ne du yàqu ci buñ ko dencee, mooy li ñuy tuddee al iqtiyaat wal idxaar, mooy li nga xam ne du yàqu ci buñ ko dencee, nga xam ne mënees na koo denc ba waxtu wañ koy soxla ca du yàqu. Waaw, ca tamit nit ki bu ci yemoon ci ak dundam du faatu, nga xam ne ak dund lay doon wala mu doon loo xam ne nii day defar ak dund. Kon loolu la ñuy tuddee al iqtiyaat wal idxaar. Nga xam ne kon boroom xam-xam yi am na 20 xeet yoo xam ne nii leeraloon nañ ko, tuddoon nañ ko ci yooyu, ci ne ci la asaka war ci xeeti mbay yeeg meññet yeeg yooyu. Waaye loola lépp loo xam ne nii daa taxaw, daa maanaam moomu da caa am, muy luñ mën a, muy iqtiyaat beeg idxaar, muy luñ mën a dunde mën koo denc ba waxtu wañ koy soxla ca du yàqu, lépp lu yore maanaam mooma rek, wala mu doon loo xam ne day defar ak dund, boobaa loola tamit asaka war ci. Ndax xam nañ ne xeet dëkk gox yu ne ak lañ gën a xam ci seeni meññet ak seeni mbay ak seeni dund. Kon asaka kon dana war ci 20 xeet ci xeeti pepp yi ak meññet yi. Bokk na ci muy xeeti sab yi am ak yi nga xam ne dafa am diw, muy ñeenti mbir yooyu nga xam dafa am diw ci boroom xam-xam yi leeraloon ko, ak lu mel ne ay bele ak i pepp ak i lors ak xeeti yu mel noonu, ak lu mel ne ay mboq ak ceeb ak ay suuna ak i base ak xeet yooyu, ak lu mel ne ay raisin ak i tàndarma ak yooyu. Yooyu yëpp kon dafa doon ay xeet yoo xam ne nii asaka da cee war, ci boroom xam-xam yi tuddoon ko leeral ko. Waaye bu dee li nga xam ne nag mooy xeeti furwe yi ak xeeti légumes yi ak yi nga xam ne seeni meññet day féete suuf, muy li ñuy tuddee ay baqul, xeeti ñaambi ak pataase, xeet yu mel noonu, yooyu moom asaka waru ca, lu dul ne dafa nekk commerce um marchandise um commerce. Kon boobaa buñ koy génneel asaka, dañ koy génneel asaka ci ne marchandise um commerce la, waaye duñ ko génneel asaka ci ne am mbay la akum meññat. Ndax xeeti légumes yeeg yooyu ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jamono yi kilifa yi nekkoon ci ginnaawam, njiit yi xulafaa raasidiin yi, tuxalewuñ ci ñoom ci ne daanañ sàkku ci nit ñi ciy génneel asaka. Ndax loolu bu amoon rek Dana tàbbi. Da nit ñi danañ ko xam, danañ ko toxal andi ko ci jamono ji. Kon bu dee ci am mbay akum meññat yi moom, asaka du ca war lu dul ne dafa mat nisaab. Nisaab nag buñ ko waxee mooy som bi nga xam ne bu ca mbay ma ak meññat ma àggee ca la ca asaka di doog a war. Nga xam ne bu ko matagut asaka waru ci, loolu la ñuy tuddee nisaab. Loola nag nisaab boobu nag niñ koy nattalee ci ay nattuwaay mooy li ñuy tudde xamsata aw suq. Xamsata aw suq nag aw nattuwaay la, mi ngi tolloog 653 kilogrammes ci nattuwaay. Nag niñ ko xamee ne xamsata aw suq boobu na ngir nekk gum nekkum nattuwaay tax na la ngay dugal ci biir mën naa wuute ci poids. Moo tax kon waa kër asaka yi tamit def ci ab liggéey bu am solo, génne ci ay kii, génne loola la muy tollool ci ay poids. Xam ne kon bu doon ay suunaaki basi ñu ngi ko nattale ci 750 kilogrammes, nga xam ne ku yor lu toll noonu am nga ca nisaab. Koo xam ni sa mbay àgg na mat na loolu, boobaa asaka war na ca. Bu dee ci mboq, ku ci yor lu tolloog 600 kilogrammes asaka war na ca. Bu dee lu mel ne ceeb, ku ci yor lu tolloog 750 kilogrammes moom it asaka war na ca. Bu dee lu mel ne gerte, ku ci yor lu tolloog 375 kilogrammes asaka war na ci. Bu dee lu mel ne xeeti sabi, ku ci yor lu mat 600 kilogrammes asaka war na ci. Kon yooyu nag dafa doon yoo xam ne nii waa kër asaka yi dañ cee def ab liggéey bu am solo. Comme nattuwaay yi moom benn la, waaye nag xañ na poids yi mën naa wuute, moo tax mu wuute nii ci ay poids. Yooyu nag am na ci yoo xam ne nii manees na koo boole, manees naa boole yenn yi ci yenn yi, am na yoo xam ne tamit deesu ko boole. Bu dee yi nga xam ne mënees naa boole yenn yi ci yenn yi, nga xam ne boo yoroon ci yenn façon sëb yi loo xam ne matul nisaab, am ci yeneen façon sëb loo xam ne nii mën na koo mottali nisaab, kon boobaa loola da nga koy génneel jenn asaka, jàpp ne kon am nga ca lu mat nisaab. Waaw, kon boobaa asaka da cay war. Waaw, nga xam ne kon ginnaaw ba nga boolee yenn ya nga xam ne bokkut mu mat nisaab day war, kon loolu kon ñu génneel ko asaka, doonte loola benn bu ci ne ba muy beru matutoon nisaab. Kon am na ci yoo xam ni wenn xeet la, mooy lu mel na xeeti pepp ak ay beleek ay lors ak yu mel noonu, yooyu wenn xeet la, mënees na koo boole. Boo amee ci yenn yi asaka, amaat ca leneen la ca des, mën nga koo boole, bu matee nisaab nga génneel ko. Xeeti sëb yi tamit moom it wenn xeet la, xeeti raisin yi moom it wenn xeet la. Waaye bu dee lu mel ne mboq ak suuna ak ay ceeb ak yu mel noonu, yooyu ay xeet yu wuute la yoo xam ne nii mënee suta boole yenn yi ca des. Boo amee ci yenn yi lu matul nisaab, am ca des lu matul nisaab, kon boobaa loola asaka waru ca. Kon yooyu deesu ko boole. Ba tey yi nga xam ne mooy boroom diw yi, yooyu tamit deesu leen boole. Waaw, kon foog lenn lu ci ne danga caa war a am lu mat nisaab. Waaw, kon boo leen di boole nag, bul jël la nga xam ne moo ëpp waloor. Waaw, booba dana dagan ñi génne ca la ëpp waloor wala ca la gën a diggu doomu, waaye doo jël la gën a ñàkk waloor nga di ko génne. Loolu nag ngir sàmmonteeg li nga xam ne mooy àqi ñi nga xam ne mooy ñi ñàkk. Waaw, yi nga xam ne nag mënees na koo boole, yooyu moo xam dañ koo ji ci benn dëkk wala ci ay dëkk yu wuute, li fekk ki ko moom moom kenn la, te fekk mbay ma fekkante na, maanaam ba ngay ji menn ma, ba nga jiyee menn ma, ma ca des jiwaat nga ko njëkk nga di ko góob, kon boobaa dañ naan ñoom ñaar ñoo bokk menn at. Waaw, waaye fekkee ne ba nga jiyee menn ma avant ngay ji ma ca des, ma góob nga mu njëkk ma, kon boobaa yooya deesu ko boole ndax seenum at bokkut, ndax maanaam Seen waxtu góob bokkut. Ca beneen sart bi mooy ba nga jiyee benn ma, ba nga jiyee menn ma tamit des na, mi ngi fi des ba mu ñaareel ma ñi di góob mi fekkante nañ fi dal. Waaye fekkee ne borom mbay mi dafa lekk, dafa jëfandikoo mbay mu njëkk ma avant muy góob mi ci des, kon bu boobaa du war muy boole mu ñaareel mi ak mu njëkk ma. Li fekk ne waaye bu fekkee ne mu njëkk moom matoon nisaab dana ko génneel asaka, waaye bu ko matul du ko génneel asaka. Kon som bi nga xam ne moom lañ war a génne ci xeeti mbay yi ak meññet yi, loolu day wuute ci kem mbay ma nañ ko doon toppatoo. Bu fekkee ne dafa doon mbay moo xam ne taw bee ko roose, nga xam ne boroom amu ca yenn coona, roose wu ko, jëfandikoo wu cay jumtukaay, nga xam ne taw bi rek koy roose, boobaa xeet mbay mooma usru lañ cay génne. Bu dee mi nga xam ne nag boroom da ci doon jëfandikoo ay jumtukaay ak i fereem ak yu mel noonu, ca taw bi roose wu ko, boobaa loola nisful usru la cay génne. Kon bu dee yi nga xam ne taw bee ko roose nag, wala ay dex wala ay bëti ndox muy siyaan yi wala yu mel noonu, wala mu doon garab yoo xam ne nii ay reenam day naan ci suuf si, yooyu kon ku ciy génne usru nga ca war a génne. Usru nag buñ ko waxee mooy mbay ma boo ko xaajee 10 xaaj, xaaj bu mujj ba moom la ñuy tuddee usru. Nisful usru mooy mbay ma boo ko xaajee 10 xaaj, fukkeel ba nga génne genn wàll ga, loolu mooy nisful usru. Waaw, kon day wuute ci kem li nga xam ne mooy coona yaag ak ñàkki coona ak roose ga ak ñàkk roose ga ak yu mel noonu da cay wuute. Lii tegtalub lool nag mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne fii ma saqati sama wal uyun aw asriyan al usr wa fi ma suqiya bin nadxi nisful usr. Li nga xam ne asamaan see ko roose ak bët yeeg wala ay reenam di naan ci suuf, yooya usr lañ ci war a génn. Yi nga xam ne nag ci roose lañ ko jëfandikoo, lañ ko matale mbay moomu, loolu nisful usr lañ ciy génn. Waaye fekkee ne nag mbay mi ñaar yëpp da cee daje, taw bi roose na ko, te tamit ñi ngi ci daan roose di ci defi fere yu mel noonu, kon ñoom ñaar buñ demee bu fekkee ne dañoo yemoo, kon boobaa asaka ja genn wàll ga dañ cay génne usru, ga ca des ñu génne ca nisful usru. Waaw, bu fekkee ne nag yemowuñ, la taw ba roose moo ëpp li nga xam ne moom lañu roose ak di ca ci jumtukaay, kon boobaa nee nañ la gën a tuuti day topp la gën a bari. Am na loolu wax ju dëgër la ci mazhab bi. Waaye am na ñu ne nag bu boobaa lenn lu ci nekk tamit buñ wuutee ci ak bëreeg néew, boobaa lenn lu ci ne dañuy xool lam tollool rek, la taw ba roose ñu génne ca usru, la roose wut ñu génne ca nisful usru. Ndax nee nañ loola nag mooy ci la ak maandu di gën a amee ci wetu ki nga xam ne mooy ki ñàkk ak ki nga xam ne moo doon génne asaka. Loolu wax jooju nag mooy ji nga xam ne mooy li raaja ci mazhab bi. Ñu ñëw ci waxtu wi nga xam ne ca la asaka ja di war ci mbay mi. Kon bu demee ba ñor, mbay mi ñor tàmbali neex, ca la ca asaka war. Waaye nag asaka fañ ko war a génnee nag mooy mën naa war ca duñ génneegun asaka ja, waaye fa mu war a génne nag mooy ca waxtu wañ koy góob ak waxtu wañ koy dagg. Nga xam ne loolu kon bu fekkee ne waxtu wa muy ñor dañ koo jaay, dañoo jaay mbay ma gannaaw ba mu ñoree, kon boobaa asaka ja day war ci ki nga xam ne mooy ki ko jaay, donte ka ko jënd moo demoon Di ko wat ak yu mel noonu. Ba tey bu fekkee ne ginnaaw ba mbay ma ñoree, ka ko moomoon dafa faatu, kon boobaa day war ca ña koy doon ñu génneel ko asaka, bu fekkee ne mbay ma matoon na xamsata aw suq, ndax boobaa dañuy jàpp ne loola mi ngi ci moomeelu ki fi jóge. Waaye nag bu fekkoon ne boroom nag dafa faatu njëkk mbay mi di ñor, kon boobaa asaka du ca war, li feeg ne kenn ku ne ca ña koy doon am na lu tolloog nisaab ba pare at ma mat ca waxtu wam ko moomee. Waaye fekkee amu ca lu mat nisaab te amul laneen lu ko mottali ca nisaab ja, kon boobaa loola asaka waru ca. Waaye bu amee laneen lu mu ko mottaleel mu mat nisaab, kon boobaa da koy génneel asaka ci cosaani at moom alal jooje. Waaye bu dee yi nga xam ne moom la ñuy tuddee boroom diw yi, yooyu ñaari xeet la. Benn bi mooy zaytun, muy olive, bu fekkee ne am na diw, zaytun bu am diw moom, kon bu fekkee ne moom pepp mi, pepp wala doom ya mën na xamsata aw suq, kon boobaa dañ cey génne usru wala nisful usru, ca kem noonu ñi leen ko waxe woon ci coono yañ cey am ak ñàkk coono ya. Dañ cey génne, bu fekkee ne pepp ma mën na xamsata aw suq, kon boobaa ca kii ga la ñuy génne, ca diw ga la ñuy génne asaka, moo xam diw ga néew na wala bari na. Kon du dagan ci olive moom ñuy génne ca pepp ma, waaw, ndax bu dee ci meññat yeeg pepp yi yooyu, buñ demee ba jëri ko ba setal ko, ca la ca asaka di war. Waaye bu dee lu mel ne zaytun moom, ca nal ga fa la ca asaka yi ware. Kon yooyu moom dafa xaw a wuuteeg yeneen yi ci ab àtte. Waaye bu fekkee ne zaytun boobu nag, muy olive boobu, boroom da koo jëfandikoo ca bam werte noonu wala mu jaay ko, kon boobaa day war mu nattale diw ga ca waroon a génne, génneel ko asaka. Waaw, bu ko nalee day nattale la ca waroon a génne ci buñ ko nalee mu génneel ko asaka, mu génne ca diw ga. Bu fekkee ne mënu koo nattale nag, day génne ci njëg ga bu ko jaayee, wala waxtu woom koy jëfandikoo ab walooram nam tolloon mu génne loola asaka. Li tegtal ci waruk asaka ci zaytun mooy ne moom dafa doon doom yoo xam ne mënees naa dunde ak diwam, mënees koo denc tamit ba waxtu wañ koy soxlaa, ndax sunu boroom dafa wax ne: wa zaytuuna wa rummaana mutashaabihan wa xayra mutasaabih, kulu min thamarihi isa asmara wa aatu xaqahu yawma xisaadi. Waaw, moom kon asaka da cee war, alxuraan ko tuddal boppam. Bu dee yeneen yi nga xam ne nag dafa am diw, yooyu moom bu fekkee ne pepp mi mat na am ay doomam wala ay peppam mat na xamsata aw suq, boobaa moom it des yi génne usru wala nisful usru ci kam nañ ko waxe woon. Boobaa ci ak diwam la ñuy génne, bu leen ne moo xam bari na wala néew na. Waaye dana dagan ba tey ñi génne ci am peppam, ndax am peppam moom bu woowee tamit mën naa des, mënees na koo jëfandikoo ci am mbay ak yu mel noonu. Looloo tax mu wuteeg zaytoon, ndax zaytoon ci la ëpp liñ ciy jëfandikoo mooy diwam. Looloo tax ab àtteem wuute ak yeneen yee ci des, ndax yeneen yee ci des mënees naa jëfandikoo am peppam. Kon bi ci mujj mooy loo xam ni ci pepp yeeg meññat yi, loo xam ni génneeloon nañ ko asaka pare, ndax loola deesu ko génneelaat asaka. Waaw, loo xam ne bañ koy góob xasoon nañ ko ba génneel ko asaka, kon loola noonu mbay moom bu nekkoon ca borom lu mat at wala mu ëpp ko, boobaa loola asaka waraatu ca, ndax sunu borom warul na ca asaka ca bañ koy góob ca génne nañ ko ba pare. Comme wa aatu xaqahu yawma hisaadi. Xam doonte mbay moom dafa desoon ca borom ginnaaw am at, Mu doog koo jaay tamit du ko génneel asaka, lu dul ne dafa teye njëgga amaat ci moom am at mu mat sëkk. Kon boobaa ca mat nisaab boobaa loolu kon ca la koy doog a génneel asaka. Kon lii daal mooy li nga xam ne bëggoon nañ ko tënk leeral ko. Xam naa ku mel ne sëñ Massamba Bousso dana ñëwaat moom it ci bunt bi lu mel ne taxariis, li ñu tudde taxariis muy nattale ci lu mel ne tamro ak aynab ak lu mel ne asakay suuf yi nga xam ne dañ ciy génne ay impôt ak yu mel noonu. Yeneen yi moom it mu mën cee génne ay kii. Comme bunt bi dafa xaw a yaatu, bari na loo xam ne bàyyi nañ ko ci ay masaayil, waaye lii mënees na ko ci jàpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.